Rabbi ngir waxi ab buur laa yu shakku boobu deful sikki sàkk fii ci moom. Fii suurati najmi ci saaru najmi ne falaa tuzakkoo bu leen sellal, falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Juróom-ñett yi bi ci njëkk nee na mooy fen, del moytu saw làmmiñ wax lu amut, wax lu amut rek mooy fen. Del moytu jëw mooy ñaareel ba. Jëw nag mooy wax ci nit loo xam ne nii su ko déggoon du ko neex, moo xam daa aju ci jëmmam mbaa ca la mu sol mbaa ci ab toolam mbaa otoom, lépp lu aju ci nit ki rek daal loo ca wax loo xam ne bu ko déggoon du ko neex rek te fekk loolu am boole ci, loolu mooy jëw. Bu fekkee loolu amul sax far boole ca nag lay gën a doy waar, ndax da nga koo jëw bu noppi duural ko. Ba tey ñetteel ba mooy werante. Werante mooy dégg loo xam dëgg la ci xol xam, waaye nag bëgg daraja tax nanguwoo ko, daal toppal dëgg googee. Loolu boo ko defee yaa ngi ci werante. Saa yu déggee dëgg te nanguwoo ko rek loolu yaa ngi ci yoonu werante. De sax bu fekkee dëgg nga feeñewut nga xër ci bëgg mu feeñ bañ topp ko, loolu lu baax la. Aljidaal biijoo mooy dóorantey lay, bu kee waxee lay kee wax weddi ko teg ci weneen lay. Loolu buñ ko defee te amuñ ca pas-pasu leeral diine, xanaa rek dóorantey lay la ngir topp bakkan ak bëgg àdduna rek. Loolu ëpp naa def, moom it warees na ko moytu, ndax day tax diine woyof ci xol yi, day tax nit ñi wan gannaaw diine. Dige ba noppi wor, maanaam lépp looy dële rek na fekk ba nga koy dële fasan nga ko yéenee def, gannaaw ba itam lay teemu am rek ne dogal bu, waaye yow ndegam xas nga ko dige rek do na nga dogu ci ndegam dige nga ko nga matal ko. Na nga moytu nag di dëli loo xam ne yaa ngi koy wax waaye xam nga naroo ko, da nga koy wax ni rek waaye naroo ko, mbaa nar nga ko waaye gannaaw ba nga sàggan ca ba matale woo ko te fekk na mën nga koo matale. Bi ci topp nag mooy rëbbu, maanaam moolu menn mbindeef. Bu la neexee sax mbooloo mu bona bon ni ki yahood yi, nga ne yahood yi yal na leen Yàlla rëbbu, waaye nag ràññeel kenn kuy dund rek rëbbu ko te xamoo ba xam nu muy mujje, ndax mën naa mujj tuub. Dañuy aaye daal jëmm joo xam ji ràññiku la te it mi ngi dund faatoogut, xamuñu nu muy mujje nga di ko rëbbu, donte ak kéefaram gu ñaaw a tax mbaa dara it xamagoo rek nu muy mujj. Dañ koy misaal ci Omar ba mu tuubagul rek, yooyu jamono ku xamoon ne dana mujj tuub ba gannaaw bu Abubakar jàllee moo ci gën a màgg ci xeetu yonante bi, loolu lu yéeme yéeme la. Bi ci topp nag mooy tagg sa bopp. Tagg sa bopp ëpp naa def, ndax suñu borom dane fala tuzakku anfusakum, bu leen jekki di wax seenu mbaax mbaa seenu sell, ndax man Yàlla mi leen bind maa leen xam dëgg-dëgg. Teewul nag waxtaane ak farloom ak la muy def ci lu baax ak sellam ndax bëgg ñu roy ko ca, loola moom lu baax la. Bañ wa daawatun ak ñaan musiba xala arimin ci kenn fi waraa ci mbindeef yi, li xabaril madloomi ngir xabaaru kañu tooñ min xayril bara tukkee ci ngën ji mbindeef ya. Ba tey nee na na nga moytoo ñaanal kenn musiba ci saw làmmiñ. Lu la waay tooñ tooñ ak lu tooñ nga metti metti daal bul ko ñaanal mukk musiba, jégal ko rek mbaa nga bàyyi koog Yàlla. Ndax yonent bi nee na woon ittaqoo daawatal mazlumi, na ngeen moytu ñaanu ku ñu tooñ, ndax ku ñu tooñ Yàlla faaw day nangu ñaanam. Li gën sax mooy ngay moytoo tooñ foo toll, ndax boo xasee tooñ bu la kooka ñaanalee musiba rek dana la dal. Waaye nag buñ la tooñee itam nga xam ne boo ñaanee musiba ma dal ka la tooñ it bëgguñu nga ñaanal kooku musiba, ñu bëgg rek nga jéggal ko mbaa boog nga bàyyi koog Yàlla. Taaminuha ak juróom-ñetteel seen almasxu mooy kaf ga bi fatxil miimi ci fata miim ga, waxu moom nag addu xaabatu mooy mbóorante ayaa xamiimi yow sama xarit. Juróom-ñetteel bi nag nee na mooy kaf. Kaf de moom bu fekkee la ngay wax rek dëgg la, kaf ga yóbbuwu la ci wax lu amut te it nga bañ koo baril ba mu ëpp, kon dana dagan. Waaye nag soo ko barilee rek ñu sib ko, ndax yaa ngi sànq sa dund rek ci lu amul njariñ. Bu la kaf ga taxee wax lu amut it dañ koy bind rek muy bàkkaaru fen. Kon nag lu kaf gi neex neex na nga moytoo wax lu amut. Wa man yadum ku sax xala sukkooti ci noppi wajitana ba te mu moytu xat yi atan aw ñaawteef naa la mu am jami xamaa mboolem la nga xam ne iktasaba fàggu na ko. Nee na ku sax ci téye soo làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, di moytu lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, kon da nga am lépp loo bëgg. Wa qadru yi net leef na anna siddiqa naka dëggalaa kon ba al akbar ka gën a màgg.
Kaana nekkoon na yekku bu di këpp alxajra aw doj fii famihi ci gimiñam min ajli xawfi kasratil kalaami ngir ragal bari wax ja. Xanhu Yàlla na nekk ci moom ridar rahmaani ngërëmal aji yërëme ja dil anaami kay boroom mbindeef ya. Wax ne ne Abubakar as-Siddiq nga xam ne xeetu yonante bi ba yonante bi jàllee moo ci gën, daana jël aw doj teg ko ci gimiñam ndax rek bañ a wax lu mu warta wax, di moytu wax ju bari daana tax mu jël aw doj këpp ko ci gémmiñam, da ko ñaanal nag Yàlla dolli ko ngërëm. Loolu ci ngay tegtaloo ne tey soo làmmiñ war nga cee farlu bu baax a baax. Faslu li ab dog la fi batni ci biir, mu jàll si ci biir. Wal batnu biir fa fadhu nanga ko wattu xanil xaraami walis aji araam, wa shubahin ak ay lënt, wa mushkilin ak jëpp aji lënt. Yaaraam yi yow aji diir lu baax. Yaaraam yi jooju dañu ko firee noonu rek ndax gis li ci gën a fés mu bàyyikoo ci rama sànni na raamin aji sànni. Man naam itam nag li ñu tudde ar-ra'mu. Ar-ra'mu mooy doom joo xam ne ka koy toppatoo du yaayam. Ar-ra'mu su woyofalee alif gi xam ne kon yaa ra'mi la woon, alif ga nag ñu bañ koo maas bu daal doon yaaraam yi ba tey xëy na muy loolu, su boobaa muy firi yaaraam yi yow sama doom. Daa wax ne biir nanga ko sàmm bu baax a baax ba loo ci dugal rek nga xam ko muy lu lew, waaye lu araam mbaa lu lënt nanga ko moytoo jëmale ci sa biir. Idd ab na nga sax xalaa talammusil xalaali ci sàkku aji lew, tan jukkoon ko mucc minal xotoo bi ci ay mbamb wal ahwaali ak ay tiit. Yéen góorgóorlu ci am lu lew, ndax ab julit lu lew rek la saña jëfandikoo. Kon nag del farlu ci am lu lew, boo ko defee rek nga xam lu lew rek ngay jëfandikoo, da nga mucc ci lépp lu aay. Wajji tamit na nga moytu ashibaxa reggaay ba, li ànd fii ngir naka nekk na ci moom sittat ashiya juróom benn yëf bilaa tam wii hin ci lu dul lëntal. Nee na regg nag moom dee ko moytu, ndax am na juróom benn yu ci nekk yoo xam ne yu day waar la nga dégg ñu waxal la ko. Fasaadu xifzil mar'i yàquk mokkaluk cam sa, wa dihni ak xel ma maxan boole seen. Tuma xasaawatul xuloobi topp wawu xol ya fas maxan na nga dégg. Wa siqalul axdaai ak diisug cër ya. Wa taxriika ànd ak yëngal ga li la dati nafsi ñeel bànneexu bakkan ba. Ijtanib na nga moytu sharikan aji bokkaale. Laa siyama rawante nag ar riba riba maxal xaraami ànd ak aji araam. Faltamis na nga sàkku alxalaal aji lew filmaraami ci càkkuteef la. Juróom benn yi ba ci njëkk mooy day yàq ak mokkal, maanaam boo dee taqoo regg la nga mokkaloon da nga koy fët. Ñaareel ba mooy day taxa naqarim xel, loo neex neexum xel boo dee taqoo regg da ngay naqarim xel. Ñetteel ba mooy day indi xol bu wow. Xol bu wow nag mooy xol bu ñàkk yërmande, buñ ko dee waar mbaa mu gis lu xolam war a jeex yërëmtalu ca it du ca waaru, xolam du ca jeex. Ñeenteel ba mooy saxoo regg day tax say cër diis ba doo sawar ci jaamu Yàlla, doo sawar ci sàkku xam-xam bu am njariñ. Juróomeel ba mooy day gën a yëngal sa bànneexu bakkan, mooy la sa bakkan daa bànneexoo da koy gën a bànneexoo, naqaree walbati lool ci la mu bëgg, moom bakkan ba du neex a walbati ca bànneex ba ndax day gën a dëgër ca moom. Ndegam nag xëy na nga defee ne regg ci lu araam rek niki riba mooy andi yi, waaye regg ci lu lew moom du ko waral. Mu ne la ah déedéet, moom kay moom regg ci boppam rek mooy andi musiba yi, rawante ne nag la mu regge nekk lu araam. Góorgóorlul ci di am lu lew te boo ciy jëfandiku bañ a àgg ci regg. Wàññi na juróom Ba ko juróom benneel nag mooy saxoo regg day tax seytaane gën laa mën a fexeel, ndax loo gën a taqoo regg rek sa deret gën a daw, seytaane gën laa mënal, bu la fexeelee rek dal lay jàpp. Day mel ne kon yaa ngi dimbale seytaane ci sa bopp ci lam lay fexeel rek sotti. Wa nusratun ak dimbale bil kay di ca pexe ma li seytaane ñeel seytaane. Am mën naa yàlla nanu wóolul, mooy yàlla nanu musal allahu yàlla mina tuxyaani ci mbewte. Nee bokk na ci musibay regg day dimbale seytaane ci yow, mooy day may doole seytaane ci yow, mooy day gën a may doole seytaane mu am bunt ci yow. Mabda'u kulli sharri tàmbalikaay wépp ay nag fil ahwaali ci mbir ya, xul waxal ne shibahun moo di regg min xóotika ci sab dund alxalaali bay aji dagan. Nee na daal am lu lew tiim ko lekk ca ba regg daal day nuru ni ayut, waaye li ëpp ci bon bon yépp foofu lay tàmbalee. Dañoo jëlali nag lekk ci lu araam ba regg mbaa lekk ci riba ba regg. Wa talabul xalaali sàkku aji lew fardun farata la, kutiba joj bindeef na ko, mooy joj farataaleef na ko. In saaxaba ndem àndoonte naag attaaxa topp ga yaa mukk tasiban yow aji fàggu. Sàkku lu lew moom farata la ci bépp jullit, ndax ndegam moom ab jullit sañ te lekk lu lewut, kon nag war naa farlu bu baax a baax ci wut lu lew. Farata la ci moom daal mu wut lu lew. Su bëggee topp yàlla, topp yàlla gu ñu nangu daal du mën a ñàkk mu farlu ci am lu lew. Laa yen faxu du jëriñ alxilmu xam-xam maxa sax yi ànd ak jëf ji yiw mata xaalataxoo saa yoo xam ne jaxasoo naag moom ak lul xaraami lekk aji araam yaa faf ni as cam mata xaalataxoo ak lul xaraami. Nee na xam-xam lu mu bari bari ak jëf ji yiw lu ko waa ji baril baril bi ca boolee lekk lu araam rek jeex na, xam-xam ba du ko amal njariñ, jëf ji yiw ja du ko amal njariñ. Wax tarizan na nga wattandiku minal lësi ca la nga xam ne ay xanta wóolu nga bi kaw ni ci ak nekkam alxaraama di aji araam aw zananta wala nga jortu ko. Nee na daal looy def ci sa biir rek na nga ko xam bu baax a baax, na nga ci moytoo def nag loo xam ne wóor na la ne daa araam mbaa sax nga jortu ko. Loo cay def daal na la wóor ne lu lew la. Inna taxaama naka ñam malihun aji xoromu la, maanaam aji neex lay doon xind aakilin fa aji lekk, laakin waaye yasiiru dana mujj baadu ci gannaaw ba xaitan di ay xayta xabiixan yu aji bon. Ndax nee na ñam boo koy lekk nii dana neex, waaye nag bu xasee weesu gimiñ gi rek fàtte nga neexaay ba, te it nag day soppiku di xayta yoo xam ne doo ko bëgg a jege sax. Faslun li ab dog la fil farji ci pëy. Wax zar na nga wattandiku bil farji ci pay aydan ba tey an tujaamiha ngay booloon teeg xayral lëti ndare jigéen ja nga xam ne xalat dagan na. Na nga moytu joteeg jenn jigéen joo xam ne léwu la ci sawukaay, maanaam na nga téye sa sawukaay bu baax, moytu see joteeg jenn jigéen joo xam ne léwu la, du sa soxna daal ci gàttal. Wala tumaati an te bul bànneexoon teeg moom, wala tumaati an te bul bànneexu bil qawli ca wax ja, wal massi ak laal ga, awil mubasharati wala jonjoo ga, aw istimaaxi sawti wala déglu kàddu ga, wala munadarati ak xoolante ga. Na nga moytu bànneexu ci waxi jigéen joo xam ne du sa soxna, wala laal ko ci genn wet, mbaa jonjonteeg moom ci yaram, mbaa di déglu kàddoom, mbaa di xoolanteeg moom, yépp daal nanga ko moytu. In kunta ndeem nekk nga xaajisan di aji lot xan haadihi wali siile, fala tutiixu kon doo àttan xifzal farji wattu payma, wattu sawukaay ba, yaa mumtasilan yow aji topp. Ne yi mu wax muy bànneexu ci waxi jigéen ja, mbaa laalanteeg moom, mbaa jonjonteeg moom ci yaram, mbaa xoolanteeg moom, mbaa déglu kàddu muy neex, day nuru lu woyof, waaye nee na boo mënta moytu yi kat boo tuut da nga àgg ci njaaloo gu mag ga, mooy joteeg jigéen ja ca sawukaay ba, Muy njaaloo dëgg-dëgg. Kon nag na nga moytu yii, ndax yii ñoo mooy naa na nga sorenteeg alxawaaxiba jigéen ña di way yëkkati ko ay ween, maxal xawaani ànd ak jongama ya, li ànd xaa ngir naka ñoom xabailu seytaani ñoo di fiiri seytaane. Ki wax pettangal, waaye pettangal mooy fiir. Nee na del sori jongama yi, ndax ñoom la seytaane def muy fiir yu mu samp ndax jàpp ci góor ñi. Wal tamis na nga sàkku alxoora jigéen ñi àjjana ya, allawaati ya nga xam ne xulli xat bindeef na leen ka suru jin ñu mel ne ay làmp, balli fi nekk ka bu dóori niki ay weer kamulat yooyu mat nañu. Nee na ngay jéem a am jigéen ñi àjjana ya, na nga fàtte jongoma yi te sa xel nekk ci am jongoma yooye nga xam ne ñoo nekk ci àjjana te rafet lool, leer ba mel ne ay làmp. Mu ne ah weesu nañ ko sax, leer ba mel ne ay weer. Gis mu xaa seen yaram min saafaraanin mi ngi tukkee ci saafaraan, wal xambari ak xambar, wal misk ak misk, wal kaafoori ak kaafoor. Fadluha kon seen ngëneel duri xameef na ko. Nee na seen yaram suñu borom da ko liggéeye ci yu ne xeet yi rek, mel ne saafaraan ak xambar ak misk ak kaafoor. Law basaqat doonte tifli woon na min xuna ci ñoom fil ard ci suuf waaxidatun kenn faqat dong, saarat kon mu mujj moom suuf si ka miskin di mel ne ki gët yul taqatu goog def na ko for. Nee na kenn képp ci jigéeni àjjana yi bu tifli woon ci suuf si nga daal di gis lépp ci suuf si ne xeet lool mel ne misk. Wasaara te mujj al abuhuru géej ya wal abaaru ak teen ya ka xasalin di mel ne kilem. Kazaniki ni xàkkat la ko nettalee axbaarun ay xabar ay xibaar. Nee na bu fekkoon ne kenn ci jigéeni àjjana yooyu wàccoon na ci àdduna tifli ci wenn tifli rek, mboolem géej yi ak teen yi ndox yépp day soppiku neex mel na lem. Noonu la ko xibaar yi indee. Faslun li ab dog la fil yadayni ci yaari loxo ya, te dugg ci wax yaari loxo yi la nga ci war a moytu. Amal yadaani ndaal yaari loxo ya, fal tajtanib na nga moytu bihimaa ci ñoom ñaar darban dóor li muslimin ñal ab julit, wa sarxan ak sàcc, yaa ariban yow aji xellu. Say loxoom na nga ci moytu lépp lu aay, rawante na dóor ci benn julit, lor ci benn julit, mbaa sàcc alali jàmbur. Yooyu loxo moo koy def, waaye nanga ko moytu bu baax. Wala taktuban bul bind bihimaa ci yaari loxo yi xaw du mukk xanan aw ñaawteef, yë baa wow dana bañ lisaanul làmmiñ nutqaxoo tuddam ga mustahjanan mbir mu muy luñu juunlu. Juunlu mooy ñaawlu. Da nga moytoo bind ci say loxo wenn ñaawteef, lépp loo xam ne dañuy aaye ku ko wax ci làmmiñ rek, xam ne dañuy aaye ku ko bind ci loxo. Waaw, lépp loo xam làmmiñ waru koo wax rek, ba tey loxo waru koo bind. Wala tatanaawal bul yootu bihimaa ci ñoom ñaar xiyaanatan wor fil wadixati ca ndénkaan la awil amaanati wala kóolute ga. Nee na buñ la wóoloo ba dénk la, na nga moytoo wor dénkaane boobee, di ca laal dara loo ci warta laal. Lépp lu ne wóolu ba dénk la ko rek, muy alal muy leneen rek, na nga ko sàmm bu baax a baax, bul ci war mukk, ndax wor ëpp naa def. Waxadaari na nga wattu bihimaa ci ñoom ñaar li masi ajnabiyatin ñeel laal jaambur bu jigéen aydan ba tey. Fusta yàlla na nga tuufu bil hadiyati ci hadiya yàlla. Na nga moytu laal ci sa loxo jigéen joo xam ne du sa soxna, ñëpp jigéen. Faslun li ab dog la fir rijlayni ci ñaari tànk ya. Laatam ci bul dox bir rijlayni ci ñaari tànk ya lil xaraami jëm ci aji araam. Kal mashi niki dox lil fuhshi jëm ci aw ñaawteef, maxan namaami ànd ak rambaaj, awi salaatini wala buur ya, tawil kufri ña di waroomu weddi yàlla, bila darooratin ci ludul lor, wa fitnatin ak fitna maajum man di doon, mus jalan lum man di doon. Say tànk nanga ko téye bu baax, moytu cee dox lu araam, niki dox jëm ci aw ñaawteef Mbaa dox di rambaaji di siiwal lu ñu warta siiwal, mbaa jóg jëm ci buuri àdduna yi nga xam ne doonte sax ay jullit lañu itam rek, moytu ga moo gën, ndax li ci ëpp rek sa diine dafay yàqoo waaye du fa defaroo. Kon nag bul dem mukk ci buuri àdduna yi lu may lor ak ngànt moo ko waral, yoo xam ne mënta ñàkk rek, waaye su mënee ñàkk rek moom bul dem mukk ci buuru àdduna. Li annahu ngir naka moom tawaaduhun ak toroxlu la, sarihun guy aji wóor lahum ñeel leen, wa ikraamun te ak teral la, fa daali qabihun aji bon la. Li annahu ngir naka Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom, jàll màgg na, amar digle na bi saddi ca dëddu ga an hum walis ñoom, ku nekkal mu tamiran di aji topp bi daaka ci loolee. Ne yëkkati say tànk jëm ci buuru àdduna, soo ko defee teral nga ko, màggal nga ko, te boroom doole ju ragalul Yàlla kat waree su ko teral, wala su ko màggal, des ko war a wan gannaaw. Te mata tasir saa yoo doxee lahum jëm ci ñoom min ajli maalihim ngir seen alal, tasir kon yaa ngi dox ilal xaraami jëm ci aji araam, patruk bàyyil sha'nahum seen mbir. Ne booy dem ci buuri àddina yi nag ngir ñu jox la alal, day mel ne kon da laa wóor ne alal jee alal ju araam la ba noppi nga dem di ca wuti, ndax li ëpp ci seen alal day bàyyi ko rekk ci baadoola yi, du nekk alal ju lew. Xaala wax na rasuluna sunu yonante annabi kadi kuñ solo al Mustafa kadi kuñ tànn salla Yàlla na dool tedd nga xale ci moom rabbuhu boroomam kamastafa naka mu ko tànne. Wax na ne tawaaduhun toroxlu ila ganiyin jëm ci aji woomal mudhibun aji yóbbu la diina mari in diinay as jam tulusayhi ñaari ceeram kat lay yóbbu. Fal tajitani boo na ngeen moytu loolu. Te waxas duxoo ak jubloom bi ci moom kat ganiyun mooy aji woomal saalihun ji aji baax nde la zalimun du aji tooñ. Id ngir xub fu daaka bonuk loolee waadihun aji leer la.
Hadis ba na mu tëdde mooy man tawaadaha li ganiyin dhahaba tulusa diinihi. Képp koo xam ne daa teral ku woomal te alalam rekk tax mu di ko teral ak a màggal ak a woyofal boppam ci kanamam, kon ñaari sulusu diineem dem na. Sëñ bi ne nag ku woomal ku baax moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax, nde bu doon ku woomal koo xam ne da di ab kàccoor ku bon boole ca, kon ku ko màggal ngir alalam jooje sa diine jëpp ngay ñàkk. Su màggalee boroom alal ngir alalam ñàkk na tuyaaba ju rëy rëy, ndax Yàlla waroon naa rëy ci xolam ba nga xamee ne du gis leneen ba di ko rëyal, rawante na alali addunay kese.
Wala tamshiyan bul dox bii maa ci ñoom ñaar illaa lima ndara jëm ci la nga xam ne yuru tada def na ko gërëm wa yo tamaate defe ko tànn xindal illaahi fa buur ba. Kal machi ni ki dox lil islaahi jëm ci defare daatal bayni jëmi ab diggante, aw masjidin wala jàkka, aw li qadaa it dayni wala jëm ci fay bor. Nee na boo jógee bay dem daal na la lu baax rek yëkkati, mel ne bëgg a defare ab diggante boo xam ne daa mat a defar, muy ñaar ñoo xam daa am lu ñu seq nga bëgg ñu defaroo, mbaa bëgg nga jóg jëm ci jàkka ja, mbaa fayi bor, mbaa dem ca tool yaag lépp lu am tuyaaba daal.
Haza jàppal lii, wa in lam takk fi ndem doo fekk lir rij lay ni ñeel ñaari tànk ña xanil hawa walis bànneex, fu dixta kon gàcceeleef la fit daare ni ci yaari kër ya. Nee na la wóor ne bu fekkee doo téye say tànk moytu cee topp sa bànneex di doxi caaxaan, xamal ne kon da nga am gàcce àdduna ak alaxira. Ne bu fekkee doo téye say tànk moytu cee topp sa bànneex di doxi caaxaan, Xamal ne kon da nga am gàcce àdduna ak alaxira.
Faslun li ab dog la fi la ay nay nit ñaari bët. Wala ay na bët ba fa fadha nanga ko wattu xanin nadri walis xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne xarama araamal na ko arrahmaanu aji yërëme ji Yàlla màgg na waxalaate mu kawe. Kan nadri niki xool lil awrati jëm ci awra, aw lil muslimi wala jëm ci ab julit bi xaynil ixtiqaari ci bëtub xeebeel wa taxakkumi akuk diiju. Diiju mooy reetaan. Nee na say bët nanga ko téye bu baax, moytu cee xool dara lu araam. Mel ne xool awray jaambur moom araam na, xool sa awray bopp nag bu fekkee du ngànt dañ caa wuute ba xam ndax lu araam la wala lu ñu sib la. Kon moytu la xool jenn awra, di moytoo xool sa mbokkum jullit ba tey bëtub xeebeel ak bëtub reetaan. Sa mbokkum jullit danga koy xool rek bëtub màggal ak fonkeel, waaye moytu koo xool bëtub xeebeel ak reetaan. Laa tanzuran bul xool li suuratin jëm ci ab photo wala aw melo malihatin way aji xoromo. Bépp photo boo xam ne boo ko xoolee mën na laa yóbbu ci mooy Yàlla rek, moo xam dañ koy wane ci télé wala dañ koy wane ci cinéma ba dañ koy wane ci journal yi ak fu mën di feeñ rek ci mbedd ma ak marché ba ci yam, nanga ko moytoo xool, ndax bépp photo buy taxa jëm ci mooy rek day araam nga xool ko. Aw li yow bi muslimin wala jëm ci sikki ab julit xabihat ñu di aji ñaaw. Ab julit bu ko Yàlla tegee ay sikk waru koo xool, ndax Yàllaa ko ko teg rek, te nam ko ko tege mën na la koo tege. Kon nag na nga moytoo xool sikki benn julit. Xadd xuli xat bindeef na ko moom bët bi la ka ñeel la li koy tax tëdiya ngir nga gindikoo bi xaa ci moom fii zulamin ci ay lëndëm. Fala tastadiyan kon bul ci jalgati. Wali tastayina ak ngir nga dimbandikoo bi xaa ca moom fil xawaa iji ca soxla ya. Fakkun nekkal mustainan di aji dimbandikoo billahi ci Yàlla. Wali tanzura ak ngir nga xool lil xajaay bi jëm ci kiimtaan ya bi xaa ca moom bët ba. Kal ardi ni ki suuf si wa samaay ak asamaan si fal tax tabiran na nga waaru bi maa ci la nga xam ne xawat làq na ko min ajabil ayaati ci gën jaay yéemuy kiimtaan ya. Ka samsi ni ki jant ba wal xamari ak weer wa wan nabaati ak gàncax ga. Yenn bët li tax Yàlla sàkkal la ko rek mooy bu lëndëmee nga mën cee gindikoo xam fa ngay aw, ak boo amee soxla mën ko caa faj, ak it kiimtaan yi mu sàkk ci suuf ak asamaan nga di ko xool bu baax a baax, di ca waaru, di ca dolli ku gëm ak ku wéetal Yàlla mi sàkk loolu te sàkk la yow itam. Xadd manaxa tere na ar rasulu yonante ba salla Yàlla dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wa sahbi ak saxaaba ya kamastafaahu naka mu ko tànne min nadri shaxsin ci xoolul jëm li saxifati axin jëm ci kayitu am mbokk bi xëyri isnihi ci lu dul ndigalam. Xaraaman mbir mu muy aji araam yaa ax yoo sama mbokk.
Ne yonante bi aaye woon na xool kayitu jaambur, maanaam leetaru jaambur mbaa ab téereem bu defi secret yu mel noonu nga xam ne wóoru la ba xam am na lum cay làq bañ ko xamam déet. Loolu kenn sañ te jekki-jekki fab ko rek daal di xool. Te bu dee téere alquran mbaa beneen téere boo xam ne xam nga ne kooku bañut ku ko xool, kon mën ngaa fab xool, mën ngaa fab jàng. Waaye nag lépp looy nattable secret nga ca bu boroom di bañ ku ko xool wala déet rek nanga ko moytoo xool te amoo ca ndigal.
Kazalika naka noone an nadru xool ga lima lil muslimi jëm ci alali julit
bi nadratin ci ab xool tukrahu boobu def na ko sib xawfal wasmi ngir ragal ayub. Ba tey nee na kenn sañ ta xool alali jaambur xool bu ci indi sikk, ni ki ku amee ay bët yu aay nga xam ne bu xoolee dara loola ayub, daa war a téye ay bëtam bañ caa xool alali jaambur. Waxam nañ ne sax ku Yàlla binde ay bëtam aay daa war a toog këram ndax bañ a génn di xool yëfi jaambur muy ayub ñu ko koy fayloo. Kafaaka doy na la zaajiran ci aji jàjj bi xawli rabbika ci waxi sa boroom fii suurati nuuri ci saaru an nuur faraaxi na nga sàmmoonteeg tarfaka sab gis. Tey say bët daal moom nee na suñ boroom Da ko dénkaane lool ca suuratu Nuur, ndax qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim ma nga fa, wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna ba tey ma nga fa.
Faslun li ab dog la fil udunayni ci ñaari nopp ña. Tey bëgg a wax nag ni ñu war a sàmmee ñaari nopp ñi. Wal uduna nopp ba fahfazan nanga ko wattu xanil isxaa'i walis déglu ga bihaa ci moom li bidaxatin jëm ci bidaa wala ñeel bidaa awil fahsha'i wala aw ñaawteef. Kal xawdi niki xuus fil baatili ci ay caaxaan, fil baatili cig neen, wal xiibati ak jëw, ma zikri masaawin naasi ànd ak tudd ñaawteefi nit ñi. Kullun leen lu ne ci loolu xat mu ne xa tereef na ko. Say nopp nanga ko téye bu baax, moytu ci déglu lu aay, niki luy xeetu bidaa rek bul ko ci woo déglu, rawante na aw ñaawteef. Rawante ma zikri masaawin naasi ànd ak tudd ñaawteefi nit ñi. Kullun leen lu ne ci loolu xat mu ne xa tereef na ko. Say nopp nanga ko téye bu baax, moytu ci déglu lu aay, niki luy xeetu bidaa rek bul ko ci woo déglu, rawante na aw ñaawteef, rawante na di xuus ci waxi caaxaan yoo xam ne day indi rek bàkkaar, rawante na luy nuru jëw ak tudd ñaawteefi nit ñi, yooyu yëpp daal lu mata moytu la. Xadd xuli xat bindeef na ko lakka ñeel la li koy tastamixa ngir nga dégloo bi xaa ci moom kalaamallaahi wax Yàlla ja, fal tastamixan nanga ko ca déglu, wa sunnata rasuli ak sunnas yonante ba, wal axbaari ak fóoriya, wa xikmatal ashyaaxi ak xikamub sëriñ sa, wal asaari ak jeexit ya. Yàlla dala sàkkal nopp yi ndax nga mën cee déglu waxam ji niki alquran ak sunnas yonante bi muy addis ak waxi boroom xam-xam yi ak waxi xikam yi nga xam ne xukamaaw yi ñoo koy wax ak xeet ñett yu am njariñ yi. In anta ndem yow asxayta déglu nga li suu in jëm ci lu bon bi ximaa ci ñoom ñaar, saara kon mujj naa yi mu ko sa xéewal xalaakan di alkande foofu xaman na nga dégg. Nee na nopp yi xéewal la gula Yàlla xéewale nga mën cee jariñu, kon nag boo ci dégloo lu bon rek xéewal ga soppiku na alkande, mooy la nga mënoon a jariñoo far nga ca loru. Wala tazunna te bul jort ne am na dambal xiibati naka bàkkaarub jëw ba yuxtasu def na ko jagleel bil qaa'ili ci aji wax ja fil musibati ca musiba ma, ndax fa fii hadisihi nekk na ci hadisam ba salaatu rabbihi dollik teraluk boroomam xali Yàlla nekk ci moom, wal ali ak ñoñña maxan mboole seen wa saxbi ak saxaabaam ya, ne inna lësi naka nga xam ne man na it ànd na lësi ndax boo ci boolee fa fii hadisihi naka nga xam ne xad yastamihu dana déglu alxibata jëw ba musharikul xaa'ili aji bokkaale laak aji wax ja fii maa ci la nga xam ne yasmaahu dana ko dégg. Nee na bul defee ne nag nga wax jëw ba rek képp gàddu bàkkaar bu waaye ka koy déglu moom yoonam nekku ca. Ah kay, ki nga xam ne ma ngay déglu jëw ba moo koy wax jëw ba rek ñoo bokk bàkkaar wa. Kon bul jëw, bul déglu itam kuy jëw. Kallaa uy wa in atlaqta ndem boyal nga udunayka sa ñaari nopp sudan ci neen ilal xawaa jëm ci bànneex fa saw fa tandamu xasal nga réccu xadan ci ëllëg. Say nopp day boo ko boyalee rek nga xam loo dégg neex na la, amut looy bañ a déglu, kon bu ëllëgee da nga réccu lool. Faslun li ab dog la fii zikri a'daa'il insaani ci tudd nooni nit wa aslihatiha ak seeni ngànnaay ñoom noon ya, wa sujooniha ak seeni kaso. Day wax nooni nit ak ngànnaay yi nga xam ne moom la noon yooyu amee ak kaso ya nga xam ne mën nga leen caa tëj ba duñ la lor. Jaaxit na nga jihaat ak arbaxatal axdaay ñeenti noon ya. In turid ndeem na nga namm xaqiqatul jihaad yi dëgg-dëgg jihaad ga, waj taxite nga farlu fiihaa ci ñoom. Nee na ñeenti noon ñi mu lay bëgg a wax na nga jihaat ak ñoom bu baax a baax boo bëggee jihaad dëgg-dëgg, ndax loolu mooy jihaad ji mag ji. Moo tax mu teg ci waxoo moom la xam riye sama dund mooy sama ngiñ, Al jihaadu mooy jihaad ja al akbaru ji gën a màgg. Kama ataana naka mënu dikkale al xabaru xabaar ba bii ci loolu an jële ci ñoom. Nee na jihaad ak yenti noon yi sax mooy jihaad ju màgg ji te mooy gën a yàgg, ndax moom sa diiru dund lay doon, sa diiru dund lay doon. Te jihaad ak gees nag moom ay waxtu lay doon rek, te benn nga gañe yéefar ba daal di am ngañaayal àdduna ak alaxira, mbaa yéefar ba gañe la sa bakkan rot nga daal di dem àjjana. Jihaad ji nag moom day yàgg lool, bu fekkee sa dund yàgg na noonu rek lay yàggee. An nafsu moo di bakkan, wa dunya ak àdduna, wa sheytaan ak seytaane, laayinun ku di ku ñu rëbb, sumal xawaa topp bànneex. Kullun kenn ku ne ñoom xadduwun ab noon la, mustabiinun bi aji bir. Nee na ñeent noon yaa ngoog, bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna, kenn ku ci ne noonu la bu wér a wér. Was ju nan na nga tëj kullaha képp ci ñoom bi xëy din ci ab tënk, addhama te moo di ab jéng, mu kasiran mbir mu koy aji dammte silaaxawo nganaayam la, fatas la mat ba ngay mucc, kon nga mucc. Nee na ñeent noonu ñi kenn ku ci ne na nga ko jéng ci ab jéngam, ba tëj ko kaso ci ab kasoom, te fexe gaaw dammte ngànnaayam bala mu la ko songe. Mu daal lay waxal nag ngànnaay yeeg kaso yi. Fa naf su bakkan ba tus jënu def na ko tëje bil jooxi ci xiif ba ak tawili bay aji yàgg. Wa maa laxaa di ko ñeel xaydun ab tënk wala ab jéng yoon la nu boobu def na ko feeñal siwaaxu ndare moom. Bakkan moom nee na kaso bi nga koy tëj ba du la lor mooy rek xiif. Boo dee xiif rek moom tey xiif xiif bu digg doomu bu yem rek bañ a ëpp, sa bakkan du la gañe. Amal la si ndaal la nga xam ne wujji de fekkeef na ko xaañeel ko si laaxal muy ngànnaay, fa shibahun moo di ab reggaay. Jaahit na nga jihaat ak nafsaka sa bakkan tarshudan kon nga jub. Li nga xam ne mooy ngànnaayal bakkan nag, muy ngànnaay bu mu yore te boo yeexee mu daal la koy songe, mooy regg. Bu fekkee da ngaa taqoo regg daal saa yu nekk moom li ci ëpp sa bakkan gañe la te daal di yomb. Wa adhamu dunya jéngub àdduna addaniyati mi aji suufe, wujjida fekkeef na ko fii xalwatin ci ak wéet. Fanxaas yi lan na nga beru tastafid kon nga jariñu. Adduna kaso ba nga koy tëj ak jéng ba nga koy jénge mooy rek wéet, waaye néewal ab jaxasoo. Néewal ab jaxasoo daal moom mooy tax àdduna du la mën a yóbbaale.
Silaahuha ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne bii ci moom tur di lay alage alwara mbindeef ya. Xultatuhum moo di seenu jaxasoo xalal jiddaali ci kaw daggente wala mira ak werante. Ngànnaay li nga xam ne moom la àdduna di gaaw a gañee nit mooy rek bu fekkee nit ka dafa bari jaxasoo nit ñi te jaxasoo ba amul njariñ, xanaa jaxasoo ci weranteeg xëccoo àdduna ak dóorante lay yu demee noonu daal, bari ab jaxasoo daal moom di xuloo ko werante ci àdduna lu mel noonu daal ku koy def rek àdduna daal ko yóbbaale. Amal laayinu ndaal kañu rëbbu fala xam ri sama dund mooy sama ngiñ, mujj de fekkeef na silaahuhoo ngànnaayam alxaflata mu di càggante, ku nekkal mujtahidan di aji farlu. Nee na seytaane moom ngànnaay li nga xam ne ci la lay gaaw a gañee mooy rek sàggan ci tudd Yàlla, sàggan ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko daal moom boo ko defee rek daal ngay may doole seytaane ci sa bopp. Wa sijnuhu kasoom ba almatinu bay aji dëgër dikrullahi mooy tudd Yàlla fi sirri ci lu nëbbu wala jahri ak ci lu bir bila ci baaxin ci lu lënt. Nee na bari la tudd Yàlla ak di ko fàttaliku di ko bàyyi xel foo toll nag mooy kaso bi nga xam ne ci ngay tëjee seytaane ba du la mën a gañe. Amal xawaan daal bànneex fadri xameef na si junun ab kaso la ñeel ko kasarata sumti mi bari noppi. Na jawta Yàlla na nga mucc min taxayurin ci soppeeku jamono.
Nee kaso bi nga xam ne ci ngay tëj sa bànneex ba du la mën a yóbbaale mooy téye sa làmmiñ
Noppi ci jépp wax joo xam ne amul tuyaaba. Su fekkee daal da ngay téye soo làmmiñ ci jépp wax ju amul tuyaaba, kon sa bànneex du la mën a yóbbaale. Amma silaahuhu daal ngànnaayam la, allazi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom shaxsan jëmm, fa katratul kalaami moo di barig wax fil fudooli ci caaxaan. Ngànnaay li nga xam ne nag moom la la sa bànneex di gaaw a songe daal lay daaneel fi saasa, mooy rek nga bari wax ci lu amul tuyaaba. Xeeti caaxaan yi rawante na wax ju am bàkkaar moom di ci wax rek day tax sa bànneex gaaw laa gañe.
Albaabu lii mooy bunt bi atsaani bi aji ñaareel fii tatxiiril xalbi ci laabal xol. Day bëgg a wax nag xol mi nga xam ne mooy ndey cër yi, maanaam daal ci la cër yépp di aju, fu mu jëm rek ñu jëm fa, niñ ko war a laabale. Alxalbu xol ba kal maliki mi ngi mel ne buur ba fil axdaa yi ci cër ya. Mahma yamil saa yu jengee tamil ñu jeng ñoom cër yi bilam ci raayin ci dul benn werante. Nee na xol bi daa mel ne mooy buurub cër yi ci des, nga xam ne fu xol bi jëm rek cër yi jëm foofa. Wa in turid ndem na nga namm islaaxal awsaali defar cër ya maxan boole seen.
Faatabir kon na nga xalam al islaaha defar ga lil xal bi ñeel xol ba maxan mbir mu muy léppam.
Nee na soo bëggee defar say cër, say boo defar xol bi, ba xol bi defaroo rek cër yi defaru. Lakinnama tariquhu waaye nag yoonam wa tawilun aji gudd la jiddan lool. Kazaak nag noonu it mashyuha doxam ba saqilun aji diis la. Mu ne waaye defar xol bi nag ba mu set na mu war a seti dëgg-dëgg moom lu jafe-jafe la, te ku ci sóobu sóobu nga yoon wu gudd a gudd, yoon wu naqaree naqaree dox. Laa yaqdiru du àttan al miksaalu ab tàyyee laa kon wala mujju ak aji caaxaan xale ci moom xaw du mukk ñax ma amul moroom haadal manhaj wi la yoon. Nee na ku tàyyeel mbaa ku amee caaxaan moom du mën a defar ab xolam na mu war a defaroo, ndax coono ba ci war moom sawar te farlu lool lool te dëggu moo koy tax a sotti. Wa taxir na nga laabal alqalba xol ba minar radaili ci ay caay-caay jamihiha mboole seen. Fahdu na nga roy zawil fadaili warum ngëneel ya. Fexeel ba nee na lépp luy caay-caay buy nekk ci xol rek nga fexe ba sa xol set ca te roy ci gaa yu baax ya am ngëneel. Kal xuj bi niki aaw, benn caay-caay ngoog buy nekk ci xol, maanaam gis sa bopp ak naw sa bopp mooy aaw. Wal xasadi ak kañaan, maanaam ku am xéewal te yéene woo ko xéewal ga ci sa xol, loolu kañaan la. Waaye nag bu fekkee waxi woo ko jëfi woo ko te it naqari na la, mooy boo sañoon rek yéene ko ko, xol bi nga mënta din la ca nekk rek, kon kenn du la jàppee loola. Waaye nag bu ko yéenewut xéewal ga ba noppi boole ci di ko waxe ak di ko jëfe nag, waaw su boobaa mu daal ne kañaan gu araam nga. War riyaay ak ngistal, ngistal mooy jëfi àllaaxira joo xam ne yàllay kese kese taxul mu def ko, su ko defee ngir yàllay kese rek ak sellal la, bu ci lu bokk te yàlla raxee rek ngistal am na ja. Wa suuxi ak nay, nay itam ci xol moo koy sabab, ndax bu xol bi bëggee lool rek nay te alal ji daal di dikk. Wal kibir ak rëy, rëy moom mooy jàpp ne am na daraja, kee itam am na daraja, waaye moom moo ko ëppale daraja. Li yàlla sàkk lépp daal boo ci gisee ne am na ci dara loo xam ne yaa ko féete kaw rek, booba ak rëy mi ngi ci yow. Maxal baxdaay ànd ak mbañeel wala xiq di ak coxor, ba tey moytu ci xolam jekki-jekki bañ kenn te yàlla taxut wala soxore kenn déedéet. Wa shirki ak bokkaale, na wattu bokkaalil yàlla dara, na fexe ba di teewlu ci xolam wéetal yàlla ak màggal ko fu mu toll. Hadil asiyaaw yi la yëf radailul qalbi ñoo di caay-caayu xol, xadaaka yàlla na la jéggi addaa u jàngoro ja. Ñu ne yii mooy caay-caay yi nekk ci xol nga moytu ko bu baax. Amar riyaaw daal ngistal fa huwa moom shirkun ak bokkaale la asxaru gu gën a ndawe. Jaa dikke na alxabaru xibaar ba bi ci loolu ani rasul jële ci yonante ba. Ngistal moom te moo di jëf te yàlla kese taxut, moom nee na ak bokkaale gu ndaw la. Ca na ko yonante bi nettalee, na ko yonante bi waxee daal mooy nañ ko moytu bu baax, ndax Xeetu bokkaale la, day gu ndaw rek waaye xeetu bokkaale la. Laa yen faxu du jariñ alxajju aj wala salaatu du caageenu julli maxar riyaay ànd ngistal laa déedéet wala zakaatu du caageenu asaka. Nee na lu kooka bari bari ay jaamu Yàlla ni ki julleeg woor ak natt asakaak ajog yépp rek, bu ca boolee ngistal mooy bu fekkee Yàlla kese kese taxul rek du am njariñ, wax Yàlla du ko nangu. Laa taqsu dann bul jublu xayra rabbi tawli ndare boroom xéewal ga fii kulli sa'yin ci jëpp jëf maxa kulli xawlin ànd ak jëpp wax. Ngay fexe ba looy jëf ak looy wax lu ne daal Yàlla kese kese tax. Id ngir rabbuna sunu boroom aqrabu moo gën a jege li xalqi jëm ci mbindeefam yi min xabli waridihim ci buumu xol seen. Te daali nafsun ab yax la zukki na bopp mi neef na ko. Nee na jaam bu ne Yàllaa ko gën a jege buumu xolam ci nam ko waxee moom ci boppam ci alquran. Kon nag nee na jaam bi nay teewlu ba lépp lu muy def rek ak lu muy wax Yàlla kese tax. Albaabu lii mooy bunt bi altaalisu bi aj ñetteel ci dikri dayqil xabri ci tudd xatuk bàmmeel wa su'aalil malakayni ak laaju yaari malaaka ya. Day bëgg a wax nag bàmmeel ni mu xate ak yaari malaaka yee ci laaj. Maa la nga xam ne xiila waxeef na ko fii su'aali sa'ilayni ci laajug ñaar ñu di way laaj fil xabri ci bàmmeel. Kul waxal ni xaqun dëgg la bi xayri mayin ci dul fen. Neen li ñuy wax ci ne am na ñaari malaaka ñuy laaj ci bàmmeel lu wóor a wóor la, bul ko weddi. Wasmuhuma seenu tur al munkaru moo di munkar wa nakiru ak nakir. Amruhuma seen mbir jadirun aj yayoo la bi fikratin ci xalaat. Nee na yaari malaaka yooyu dañoo tudd kenn ki al munkar kenn ki al nakir. Seen mbir nag nee na lu mat a bàyyi xel la. Shaxsaani ñaari jëmm lañ, zaahiraani yu di aji tiitle, saa ilaani yu di aji laaj dil ixtibaar ngir nattoo, fusta Yàlla na nga tuufu bil imaani ci gëm nga. Ñaari jëmm lañ yoo xam ne dañoo raglu te mën a tiitale, te it dañuy laaj ka nekk ca bàmmeel ba nattu ko ba xam nu mu defan ci mbirum diineem. Wa dukur na nga fàttaliku juloosan ab jataay wala juloosan ak jekki daaxa gu xat na sàmm foofee wax daka yow dong. Fii xufratin ci am pax zaati du jan mu di boroomi lëndëm taxu fukka moom dana la peeg na la wër ci wet gu ne. Da ngay seet rek ci sa xel nee na noonee ngay toogee ca bàmmeel ba ak bàmmeel ba na mu xate yow dong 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 pax mu lëndëma lëndëm suuf si wër la ci wet gu nekk. Bax da rujuuxi daafiniina ci gannaaw dellu way suul ña kullihim képp ci ñoom. Mustamihan mbir mu muy aji déglu udd naaka sa ñaari nopp xaraxa naalihim fëggu seeni dàll. Mu ne seetal rek gannaaw bi ñi lay suul demee maanaam tàmbali sol seen dàll dem, dana fekk ñu delloo la ruugi ba ngay dégg sax nañu sole seen dàll ak nañu demee. Wa tatlubu te da nga sàkku an naxda jóg ga muy buur mooy da ngay bëri bëri bëgg a jóg, walasta te déet yow taqdiru ngay àttan xalaa qiyaamatin ci jóg, walasta te déet yow tasbiru ngay mën a muñ limaa ngir li nga xam ne sami taxoo dégg nga ko minal ahwaali ci ay tiit wa dëhshi ak ngëlëmte bil insaari ca xuppe ga wala aw jaali ak njàqare ya. Nee na boo déggee ñi la suuloon di wàññi kuy dem bay sol seen dàll da nga koy yëg daal di bëri mel ne ku bëgg a jóg te doo mën a jóg. Bu ko defee nag tiit yi nga xam ne moom ngay dégg ak malaaka yi xotti di ñëw loolu doo mën a muñati.
Id ngir dahshuhum seenug gëlëmal néew ba asxalu moo gën a diis min kulli dahshin ci gépp gëlëmal. Dahasha mooy xayyara wa azhaba alxaqla, gëlëmloo ko ba yóbbu am xelam, am xelam nekkatu fa, loolu mooy addahshu. Wa amruhum te seen mbir aw jalu moo gën a tar njàqare min kulli amrin ci mépp mbir. Seetlul nag yax bi ni mu def dahshu hum hum dellu ci mbooloo te ñaar ñi laaj ñaar rek lañu muy ñaari malaaka yooyu muy Munkar ak Nakiir. Gis nga fee itam mu def amru hum.
Su yax bi defan nag dahshu huma min kulli dahshin athqalu amru huma min kulli amrin awjalu, kon mu daal dëppoog li mu war a doon. Mënees na ko xoolaat nag ci beneen yax ba xam.
Nee na malaaka yi ni ñuy ñëwee ak ni ñuy bette ak ni ñuy taxee néew ba jaaxle, dara luñ di si amut, seen mbir itam dara lu ko gën a raglu amut. Lil ko li ñeel na kenn ku ne min xumaa ci ñoom ñaar xay nun bët ka samsin bu mel ne ab jant, aw ka nuxaasin wala lu mel ne përëm, wala lu mel ne përëm lay sa fii det muy nekk ci moom may nun aw fen. Nee na seen bët yi day xong ba mel ne ab jant, wala boog xong ba mel ne përëm. Wala xumaata ñeel na leen ñoom ñaar sawtun kàddu kara adin gu mel ne dënnu xaasifin guddi aji fàq, wala xëy na tëbët ba min xumaa ci ñoom ñaar kabarxin mi ngi mel ne melxat xaatifin guddi aji fëkk. Nee na bu ñu waxee fii seen kàddu day xumb ba mel ne ak dënnu gu fàq, seeni bët biñu tee xoole bët yi day raay raay mel ne melxat gu gëf. Yu masiqaani danañu xotti al arda suuf sa ay masxin gu mu ci xotti maxan boole seen bi an yaabin ci ay bëñ xisaamin yu di way rëy mooy yu màgg, zurxin yu di way lerax. Nee na buñ dee ñëw dañuy xotti suuf si ak seeni bëñ, seeni bëñ lañuy xottee suuf si bu ñuy ñëw, bëñ yu rëy rëy. Fay atiyaan te ñu dikkal almayta néew ba ndax war a sihi fa féeteeg wàllu boppam, wa yuq xidaanihi dañ koy dij wusayta ramsihi ci ndiggus bàmmeelam sa. Wusayta dafa des xi wasat rek. Xataa yasira ba dana mujj jaali san di aji toog mustawiyan te aji yemoo, waraaxa te gontu gis mu xoo yaramam wa mu seen di aji takk li ruuxi ñeel ak ruux. Wa yasalaanihi te danañu ko laaj ani rabbi walis buur ba aljali bay aji feeñ, waxaan rasulina ak walis sunu yonante bi annabi kadi kuñ solo al mursali kadi kuñ yónni Muhammadin te mooy Muhammad salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom sarmadan faw musalliman mbir mu muy aji dolli wóolu alayhi ci moom rabbun buur majuda bopp tedd na. Nee na bu ñu xottee suuf si ak seeni bëñ ba agsi, dañuy daldi dikk ci néew bi awe ko ci wetu bopp ba, daldi koy dij ci digg bàmmeel ba. Su ko defee mu daal toog, fekk delloo nañ ko roogi nag ba war naa mën a tontu liñ koy laaj. Ñu laaj ko nag kan moo doon boroomam, jan diine la doon jaamoo Yàlla, ban yonante la toppoon. Bu ko defee nag bu dee jullit Yàlla may ko mu tontu ne man de Yàlla mooy sama boroom, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo doon saab yonante, lislaam ji mu andil moo doon saa diine. Su ko defee ñu yaatal la ko bàmmeelam ba fa bëtam yem. In kaana dem nekk na nag kaafiran di ab yéefar, xul waxal aw munaafiqan wala mu di ab naafiq.
Yasir mu mujj mu lajj lijan di aji déng-déngi ka ayri niki am mbaam zahaqa moom duuf na mooy mbaam mu suur. Lajj laja fulaanun mooy taraddada fi kalaamihi walam yubayyin. Nekka ñi laaj ci bàmmeel bu dee ab yéefar mbaa mu di ab naafiq, benn day déng-déngi du mën a tontu wax lu leer, aw yaqul wala mu wax lahuma ñel leen ñoom ñaar ne anaaman laa adri duma xam min ajli duhrihi ngir tiitam ma wa dayxil xabri ak xatuk bàmmeel ba. Benn mu déng-déngi du xam lu muy wax, mbaa boog mu ne leen man daal xawma xawma, fekk booba tiitaange lu rëy li ak xataayu bàmmeel bi moo ko jàpp rek. Tuma yaqulaa topp danañu wax la ñeel ko bi taw biixin ci yedd ne ko anta yow daal laa darayta xamoo wala talawta te jàngoo. Dañoo bind wala talayta waaye mel na ne wala talawta ci waaw gi moom lañ gën a miin ci talaa yettuloo. Su ko defee malaaka yi ne ko ah xawma ngay wax, fekk lañ ko doon laaj rek xam nga moo doon kan moo doon sa boroom, jan diine nga nekkoon, kan moo doon sa yonante. Su ko defee nag mu ne xawma xawma, ñu ne ko ah xawma ngay wax. Fii yeddi kullin nekk na ci loxol kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar fii maa ci la nga xam ne sabate sax na Miqmaatun bolde minal xadiidi bu bàyyikoo ci weñ gu ñuul, saqulat boobu diis na. Wa yadribaanihi te danañu ko dóor bi xaa ca bolde boobee liyan xatixa ngir mu dog jusmaanuhoo yaramam wa xataa yamujja ba dana yàbbi maa la nga xam ne radaxa nampoon na ko. Wa yaftaxaani te ñi ubbi laxoo ñeel ko mina naari ci sawara baaban bunt li yarnu wa ngir mu ja ja mooy xool jàkk ila niiraani jëm ca sawara ya. Haza lii allazi mooy la nga xam ne rawaa net li na ko ashiyuxu sëriñ sa fi xaalatil kuffaari ci mbirum yéefar ya duunamal inkaari ci ludul genn weddi. Bu fekkee taaruwoo ko muy duunama inkaarin ci ludul ak weddi, waaye benn la. Ne ñaari malaaka yi kenn ku ci nekk day yore bolde bu bàyyikoo ci weñ gu ñuul bu diis a diis. Su ko defee nag daldi dóor yéefar boobu ca bolde boobee ba yaram wa tas, day mujj sax soow moom nàmpoon di génn ci moom. Bu ko defee nag ñu ubbil ko bunt ca sawara muy jàkkaarloog bu ëllëgee bérébam mu war a nekke ca sawara. Nee na lii nag moom lañu wax ne mooy mbirum yéefar bu ñu laaj ci bàmmeel. Mu tekki nag kon bu dee jullit.
Amal la si ndaal la nga xam ne xàkkaw nettali nañ ko fii ci ani muminin ci mbirum aji gëm xànni siqaati jële ca ndar laay ya alxaarifiina ña di way xam man ña nga xam ne xalaw kawe nañu. Fa in yakun dem dana nekk min ahli jannatin di bokk ci waa ajana, yaqul mu wax bi lafzatin ci ab baat fasihatin bi aji rafet wala bi aji leer ni allahu Yàlla jàll màgg na mooy saa boroom. Tuma yàqoo laani topp dinañu wax laxoo ñal ko ne ko fa bashir bégal, laqad xishta dund nga wa mitta te nga dee mu'minan mbir mu ngay aji gëm, xusta làq nga arrachada jub ga. Nee na na addis ba indee ak ni boroom xam-xam yi wax rek mooy boroom bàmmeel bi bu fekkee daa bokk ci waa àjjana buñ koy laaj Yàlla moo koy dëgëral daal tontu fa saasa ne man day Yàlla mooy sama boroom, Muhammad moo yonente ba toppoon, lislaam mooy diine ji ma nekkoon. Ñu ne ko yow day saye boo bég danga dund ci gëm faatu ci gëm. Daal koy yàqalil bàmmeelam ba mu toll ne fuufatam ya muy gis mu leer nañ itam ne mu koy bëgg a waxe mel ne leeru weer. Moo di wayuf si xaani te ñuy yaatal alxabra bàmmeel ba maddal basari dayob gis ba mu nawaran mbir mu lu ñu leeral aydan ba tey ka nuuril xamari ni ki leeru weer. Dañ koy yaatal bàmmeel bu fa bëtam yam, bàmmeel bi leer nañ itam ne leeru weer. Su ma yàqoo laa ni topp danañ wax la ñel ko ne ko id id taji id taji tëddal wanam ta nga nelaw gannaaw matil xaroosi ni ki nelawuk ab seet id nilta ba nga amee alkarama tedd nga la. Su ko defee ñu ndokkeel ko ne ko sa yow day say boo tëdd nelaw, ni ñu ndokkeel ab seet rek bu agsi ci bérébam ñu dalal ko rek, noonu lañ koy dalal ne ko tëddal nelaw. Wa yaftaxaan te ñu ubbi baaban bunt li ruuxi ñeel ruuxam nga idan boobee li yartaqi ngir mu yéeg ilal jinaani jëm ci àjjana ya. Bu ko defee ñu ubbil ko nag buntu àjjana muy séen, mu wóor ko ne bu ëllëgee fee la jëm, ndax bu dee yéefar ba dañ koy ubbil buntu sawara muy séen xam ne fa la jëm mu gën a metti, mu gën a metti ci moom. Bu dee ko gëm Yàlla ki ñu ubbil ko buntu àjjana ba mu war a jëm, bu ko defee mu yàkkamti bis bi ñu taxaw ba mu dem ca. Faslu li ab dog la fil baasi ca dekkal ga. Wa alam xamal bi ànnal xalq ci naka mbindeef yi yóbbu xasoona def na leen dekkal waxta sabaax ci waxtu suba, suma yuxsharoona topp def na leen pang. Mu ne wax nañ ne waxtu suba lañuy dekkal nit ñi, ci lañ leen di pang ñuy taxaw yi fañ war a taxaw. Amal xiyaamat ndaal taxawaay ba fa xinda zuhri nekk na fa tisbaar. Kazalika naka noonu al misaanu balaas ba waqtal xasri nekk na ci waxtu takkusaan. Maanaam buñ leen dekkalee ci suba gi dañ leen di jiital wang-wangal leen ñu jëm nag fañ war a taxawee. Loolu moom dana dem ba tisbaar, bu tisbaar la ñu door àgg nag fa ñuy taxaw nag tàmbali taxawaay bi nag. Taxawaay boobu nag mooy wéy Di wéy bu takkusaanee nag lañuy tàmbalee peese jëf yi. Wa hakaza niki ni tayraanu tilka suhufi naawuk yooyalee téere bi saxee ci jëf yi kenn ku ne moom waxta maghribin nekk na ci waxtu timis. Fal taqta fi na nga topp man na nga xeeñtu benn lañ. Dane téere jëf yi nga xam ne ku nekk day jot saw kayit fa nga nekkoon te kenn ku ne mën a jàng, nee nañu waxtu timis lañuy tasaare mooy lañuy joxe téere jëf yooyu le. Amal muróoru ndaal romb ga bi siraatin ci siraat fa xàkkaw net lañu ne kaana am na mooy dana am waxta xisaayin ci waxtu gee. Xëka jàppal maa la nga xam ne xàkkaw net li nañ ko. Jéggi siraat ga moom nee na waxtu gee lañ koy def. Faslun li ab dog la fi arkaani siraat yi ci ponki siraat. Wali siraat ñeel na siraat sabaxatul arkaani juróom-ñaari ponk. Fa tabiruha na ngeen leen xalam yaa dawil imaani yéen waroom gëm ga. Yajlisu dana toog al insaanu nit ka fii kulli ruknin ci bépp ponk. Mas'oolama mbir muy ku ñu laaj la nga xam ne amaraho digaloon na ko ko arrahmaanu aji yërëmi ja. Fa iji jib ndem dana tontu uddu xila kon dugaleef ko fil jinaani ci ajana ya. Awalam yujib wala tontu wut usxita kon rotaleef ko fi niiraani ca sawara ya.
Nee siraat am na juróom-ñaari ponk mbaa nga ne juróom-ñaari taxawaay yoo xam ne fu fa nit àgg dañ koy taxawal am luñu ko fa laaj. Su fekkee nag jaar na ci juróom-ñaari ponk yi moom nit ki fu ca ne mu tontu fa lam fa war a tontu ñu dugal ko àjjana.
Su tontoo ñu bàyyi ko mu jàll wi àjjana, su tontuwut nag ñu daaneel ko ci biir sawara, ndax siraat sawara lay téem. Awwaluha aj jëkk seen al imaanu mooy gëm, tuma saani topp aj ñaareel ja xani salaati walis julli fusta yal na nga
حبيبك الذي كفيته.